Asalaamualeykum, asalaamualeykum. Maa ngi leen di nuyu, ku ci nekk turam ak santam. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, sant suñu ñaari yonent yi, di sant suñuy waajur, di leen sant yéen te di leen ñaanal Yàlla suñu Borom, yal na leen Yàlla defal jàmm. Ah, kaddu gi du bare ndax man ak madame Diène ñoo ànd, ndax dafa am loo xam ne Jam Njaay mi moo ko waral, te Jam Njaay ci laay ñëw. Jam Njaay, li ma lay njëkk a wax mooy jërë nga jëf. Yal na la Yàlla fay, fayal boppam ci sargal bi nga defaral sa waajur, ndax Yàlla lépp Maam Jaara, ndax Yàlla li mu gën a namm ci nit mooy teralal sa ndey ak sa baay boo bëggee am barke. Te li nga def tey ci sa papa, yal na la ko Yàlla fay. Te ñu ngi koy ñaan ci kanamu mbooloo mi yépp, mu nekk nga koy def at yu bëree bare, moom Yàlla may ko fan yu gudd ak ànd ak wér gu yaram. Monsieur Ndiaye, xam nañ ko ndax c'est un ancien militaire police, xam nañ ko bu baax. Yàlla mu fe may ko mu jàppale askanu Thiès ak askan bu fépp fu mu mos a nekk. Mu ñëw dem liggéey service am ba retraité, nga ñëw tey nga nekk doomam, nga ne du ma def leneen, damay sargal sama papa. Kon jaa jëf yaay booy ci li nga def. Boo ko defoon feneen du safe, mais def nga ko ci sa waajur. Monsieur Ndiaye, ñaanalal sa doom ji mu koy mën at yu nekk, mu ànd ak wér. Vraiment merci beaucoup ci itam yëg-yëg bi nga am ci Ousseynou, ba nga jox Ousseynou ne ko tey mu waroon fee teew. Ah, nu ñuy wax nag ne jaam ak pexeem, Yàlla ak dogalam, waaye Ousseynou mu ngi ñuy woo ba léegi. Mu wax naa xam naa ne mu ngi ne balaa muy jeex sax ma ñëw, waaye nit new fi, jëmm ji mu ngi fi. Kon xol yi rek la ñu Yàlla suñu Borom di sant ne nañu soppante, te soppante boobu tey moo waral lii tey. Même bu fi Ousseynou nekkulee, ñun ñi fi nekk tey mu ngi mel ni Ousseynou mu ngi fi. Kon jërëjëf ci yéene boobu ak ci li nga xam ne defal nga ko Ousseynou, nga ne moom tey bu sañoon tey mu toog fi joxal sa papa diplôme boobu. Kon tey kaddu yooyu kaddu ngërëm la woon rek, te nga xam ne ma ànd ak madame Diène di jigéenu Ousseynou, fu mu dem daf may woon ne ma ñu ànd. Ma ne ko loolu dinaa ko rafetlu, ndax dafa nekk loo xamante ni Maam Jaara defal ko papam, man de duma ko wuute, dinaa fa dem teew fa, gërëm ko, gërëm ko ci kanam ay mbokkam, te ñaanal papam itam mu am wér ak wérle. Wasalaam, maa ngi leen di gërëm di leen sant.
Auzu billahi mina sheytaani rajim, bisimilahi rahmaani rahim. Maa ngi nuyu képp ku nga xamante ne fekk naa leen fi, gannaaw bu ma sante Yàlla, julli ci yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, sant sama ñaari waajur. Maa ngi sant mbooloo mi fi teew, di kontaan ci ñoom bu baax a baax a baax. Maa ngi taxaw, man maay Mati Ndiaye Diène, di représentante APR Cité Malick Sy, di liggéey ak Ousseynou Diouf, nekk femme, maa yore mbiru jiitu femme Ousseynou Diouf yëpp, man maa leen yore. Ñu ñëw ci baaxaayu Maam Jaara Ndiaye mi nga xamante ni moo jël décision bi pour sargal monsieur Ndiaye. Jam Ndiaye, man xamante naa ak moom bu baax, wax dëgg Yàlla du tey laa ko xam, xam naa ko bu baax, muy nit ku baax, mu servir nation bi lu rëy rëy rëy, servir ba nga xamante ni servir na njabootam. Kon li mu doon def ci askan wi, loolu rek la doon def ci njabootam. Yàlla na ko sama Borom fay, yàlla na fi yàgg lool te wér. Maam Jaara mi koy sargal aussi, yàlla na ko Yàlla jox lépp lu mu fi ñàkk, yàlla na ko Yàlla remplacer léegi léegi, jox ko lu ëpp njortam. Ah, bi ñu ñëwee nag, dañu ñëw ci turu Ousseynou Diouf, muy lu ñu neex, ndaxte Ousseynou ñëw na ba biir Thiès sax, mais dañ ko woowaan mu dëpp. Mais may ju jaam ba bi may yéeg ci escalier, mi ngi naan fu ngeen toll, fu ngeen toll, naan maan nee nañ dafa xiin, mais maa ngi leen fay fekk. Moom passeefam ak bëgg-bëgg nit ñi ak ni mu bëggee askan wi, daf koo jaral lu nekk, daf ko jaral lu nekk. Tey bu sañoon tey moo fi teew, wante nag xaj na balaa ñuy pare fii sax dina yegsi, ndax moom baroom Pastef la, te lépp lu mu wax du deñ. Muy nit ku baax, ku Yàlla baaxal. Ma ànd ak Virginie, ñi ñu ànd di liggéey, nekk ci mairie bi, nekk ci politique, di liggéey liggéey bu am solo. Moom muy nit ku dëggu, bien que bokkuñu diine, mais macha Allah, dëggu teem ak kàddoom yu wér ak Passeefam loolu moo tax may ànd ak moom fu ma toll, ñuy ànd di liggéey. Bu ñu yegsee fii nag, du ñu mën a bañ a sant askan wi ñu fi fekk, ndaxte wax dëgg Yàlla, woote ñu wuy si la rek, kooku jar naa sant Yàlla. Ni asamaan si mel ak ni jamono ji naqaree, jamono ji ni mu naqaree moo tax ñun ñaar kese ñu ñëw, mais naroon na ëpp li, mais feebar beeg problème yi am, ñun aussi ñu war a jël suñuy ay matuwaay yu mat sëkk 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 sëkk, ndaxte fi mu nekk ni feebar bi mi ngi ñuy bëgg a sonal. Balaa mu ñu sonal nag, ñun war nañu xeex ak feebar bi ba nga xamante ni dinañ ko daaneel, takk suñuy masque, jël suñuy distance, jéem a respecté li nga xamante ni mesure barrière yi nga xamante ni moo nekk suñu diggante ak feebar bi. Yàlla musal ñu ci, Yàlla nañ ci Yàlla musal ñun ñëpp bañ koy nettali. Maa ngi ñaan Yàlla waxtu wi ren, Yàlla nañ tee waxtu wi déwén lu fi ëpp, lu gën a yaatu ci barke yonent bi. Sant nañ bu baax Ousseynou Diouf, mi ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm, mi ngi leen di ñaanal Yàlla, te mi ngi ñëw ak xolam, mi ngi ñëw ak dooleem, te di ngeen ci xam dara balaa léegi nii, balaa yàgg incha Allah. C'est que nag comme situation bi dafa def demee nii, il faut que ñu teel a ñëw pour taxaw moom balaa muy gën a guddi. Waaw, loolu moo tax ñu jiitu ko, mais mi ngi ñëw. Sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp, kontaan nañu bu baax a baax. Maam Diarra, ñoo ngi lay sant di la gërëm, te aussi jox nañ la loxo pour ànd ak yow, parce que Thiès gii ñoo ko moom, te ñun jigéen ñi ñoo war a ne ca mairie ba di décider. Te nag damaa bëgg jigéen ñëpp takk seen ndigg, ñun jigéen ñu ne ca mairie ba. Fi mu ne nii góor ñi dañu doy, ñun ñoo fi war a ne di def di dindi. Te nag sant naa leen ko, bëgg naa ñun ñëpp ñu ànd liggéey ci, taxaw ci incha Allah ci barke yonent bi. Monsieur Ndiaye, gërëm nañ la, sant nañ la, merci, merci beaucoup.
Rajim, bisimilahi rahmaani rahim. Gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci rasulullahi, comme ni ko mbër yi di waxee, sant suñu ñaari wajur. Ñu ngi sant suñu ñaari wajur, di sant ñi fi teg teew yëpp, di leen sant, di leen gërëm, di ñaan Yàlla seen tànk yi ngeen fi dox ren, Yàlla na ngeen dox yu ko gën a kii déwén, gën a yéeg ci kaw. Yow sama soxna la, parce que sa jëkkër sama xarit la. Baye Diène moom, ku ko xamul Thiès dégg nga ko, sama waay la, yàgg nañoo xamante. Virginie mi neex na ma, ndaxte gis nga neexu la wax, waaye gis nga ñoom ñii bokk ñoo ñoom diine, mais ñoo ñu gën a dëggu. Ah ça, il faut le dire, il faut le dire hein. Ñoom ñoo ñu gën a dëggu, ñoo ñu gën a farlu. Waaw, kon ñu ngi koy gërëm di ko sant. Maa ngi gërëm nag sama doom yëpp, amul xàjj ak seen, di Jaara nekk ci bopp bi moom ak seen mag Pape. Maa ngi leen di gërëm di leen sant. Lii awma lu ma wax, awma lu ma wax, je suis ému, je suis ému parce que toog liggéey bu retraité, toog sa njaboot, toog ñi sa doom yi kii ne dañ lay kii ci initiative bu Jaara ci xalam, loolu aw ma loolu di ko saluer, di ko ñaanal Yàlla mu gën a jëm ca kanam, di ñaanal sama doom yëpp ak njaboot jàmbur yëpp, jullit yëpp ak ñeneen ñi bokkul diine yëpp. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak salaam, Yàlla musal ci mbas mi, Yàlla yóbbu mbas mi ca fu fa mu jóge woon. Waaw, ñu ngi koy ñaan bu baax, di leen gërëm yéen ñëpp nag, yéen techniciens yeeg ñëpp, maa ngi leen di gërëm di leen sant, di gërëm sama jabar yi, sama soxna yi, maa ngi leen di gërëm, parce que bu lii amee ñoom la, ñoom ñoo suudewu yore xale yi, di kenn xàmmewul kii moo yaayam wala kii moo yaayam, parce que xam nga Sénégalais ñun ñëpp polygame lañu, ñun surtout ñun musulman yëpp polygame lañu. Moo tax ñoom maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla bàyyi leen fi ba ca kanam ak kanam. Waaw, loolu daal laa amoon lu ma si sànni, di leen ñaanal jàmm ak salaam. Ousseynou nag, kër gi Diouf la sant. Boo demee plaque bi si buntu kër gi gisoo de, non, il faut bu ngeen génnee xool leen plaque bi si buntu kër gi, sama yaay Diouf la sant. Kon ku Dioufeen bu ñëwee di ma seet si, mais loolu dafa rëy ci man, dafa rëy ci man. Boo génnee plaque bi si buntu kër gi, sama yaay Diouf la sant, mu nga ca, da ngeen ko gis. Donc il faut dire à Ousseynou que il est chez lui. Waaw, sama kër këram la. Waaw, kër gi Diouf la sant. Ba ma gis ba ma léegi ñu ne Ousseynou Diouf, ba ma ne Diouf ji dong man doy na ma man. Waaw, quel que soit alpha moom Diouf ji moom doy na ma. Te sama njaboot gi Yàlla baax na, man maa leen maîtriser naa leen, kon fu ma leen ne jaar leen nañu fa jaar. Te surtout direction Jaara, Jaara moom moo yore xale yëpp, moom mooy mag ji. Maa ngi leen di gërëm sant.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. La xawla wala xawata illa billahi alal azim. Ñu sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal suñu waajur ya jiitu, yal na leen Yàlla suñu borom yërëm te jéggal leen, yal na ñu dekkee ci keppaaru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak bépp néewu jullit. Lii nag du sama habitude sax, parce que mënewuma waxee ci mbooloo, mun sama wax sax moo bariwul, waxantuma ak di waxee ci mbooloo, mais comme Yàlla moo ma ci bu boole, su ma ci waxul rek du ma gor, ndax jëmm ji Ak sama borom kër ki jur sama njaboot gii, fii laa leen ëmbee, fii laa leen di wasine. Yàlla boole ko ak sama borom kër, ñuy ànd di xëy, di ànd di gont. Mamour Insa bu xëyee te àndul ak Jam Njaay day mel ni xëyul, bu fanaanee te àndul ak Jam Njaay day mel ni fanaanul. Yàlla boole leen ñu doon benn. May ànd ak ba soxnaam yi, Yàlla boole ñu ñu nekk benn. Saytaane musul dox suñu diggante. Te dafa am lu jafe lu nekk ci këru wujj, waaye man de Yàlla ak yonent bi ak sëñ Saliou Mbacke dimbali na ma, parce que lépp tamit ci seen jikko la ak ci moom ni mu leen téye ak ni mu leen éduqué. Ma nekk ci seen biir te musuñoo werante, musuñoo xuloo, musuñoo tongoo, musuñu ni kii wax na lii, kii wax na lii, kee musu fee am ci kër gi. Sama ñaari doom yi fii laa leen di ëmbe, fii la ñuy fëggee Jam Njaay ni leen maa nga clinique madame Guèye. Jam Njaay bu joxee Màgga Njaay ak Xadi Njaay 200 dina ma jox 100. Ñu nekk ci jàmm ak salaam. Ma ñëw Yàlla yemale ma ci lii, su ma ko teeloon a yëg dinaa fi ñëwee na neen.
Baax na nga ñëwee, baax na nga ñëwee.
Waaye damaa ñëw rek ci tudd mi tombe si yem ci.
Dëgg la.
Su ma meree Jam Njaay mer, su ma jooyee Jam Njaay mer, su ma amee problème Jam Njaay mer, jàpp ma comme ni mu jàppee soxnaam.
Waaw, asalaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi leen nuyu yéen ñëpp seen tur ak seen sant, di leen gërëm aussi, parce que man su ma ñëwee ci jotaay bii tey ñu ne ma naa wax ci kàddu ci Jam Njaay, man mun naa cee wax. Jam Njaay ñoo duggandoo police maa moom en 1975, ñi ànd école police ba Thiès, maamu ñoo nekk, ñoo àndaat Géejawaay, foo la retraité, man Géejawaay la retraité. Jam Njaay tuddee na ma doom, tuddee naa ko doom, te nit ki soo ko tuddee doom dese la ko dara. Tuddee na ma doom, tuddee naa ko doom, te dese lu ma ko dara. Mais damay wax xale yi ñu ni sàkk ci ñaanu waajur, ñaanu waajur, ndey ak baay, soo amee seen ñaan loo bëgg Yàlla defal la ko. Sëriñ après damay xale yi nan dem seen nan tarbiyu seen ndey yi ak seen baay yi. Baay mooy bayre, mooy barkel, ndey moom mooy am yërmande, mooy lépp. Soo fonkee sa ndey, fonk sa baay, dara doo ko ñàkk. Jam Njaay nag loolu la def. Jam Njaay damaa toog, baayam gërëm ko sama kanam, sant ko, ndeyam gërëm ko. La preuve, koñ bi yëpp xam na ne ndeyam fii la nekkoon ci kër gi, moo ko yor ba denc ko. Donc kooku desatul ndeyam dara. Mënuñoo fay seen i yaay, mais nit ñi ne ni tarbiyu seen ndey, tarbiyu seen baay. Loolu mooy jamono jii. Soo bëggee am dara, defaral sa ndey, tarbiyu sa baay, comme ni ko Maam Jaara defee. Maam Jaara nag lii mu def xale yëpp la ko defal. Jam Njaay nag soo gisee may wax ci moom mooy xale yi defuñu ko dara, ndax man damaa vivre ak Jam Njaay, nekk ak moom, xam Jam Njaay ay doom duñu xaaraan ni ay doom du rafle. Jam Njaay du foo saa boo ñëwee mu ngi am dara, xale yaa ngi ci jàmm. Donc lépp bu mu am ci këram tey, su tabaxoon ay étage, njaboot la. Lu nekk defal na ko njabootam, ma fekkee lu nekk defal na ko. Mais nag dañuy wax ne Olof Njaay dafa naan, tubaab dafa ne devant un grand homme il y a derrière des grandes dames. Moom nag dafa am ay soxna yu baax, soxna mi ñoom ñoo ko jàppale. Parce que tey lii su amee tey mooy xale yi ñoo juboo. Lan moo indi juboo yi? Mooy soxna yi ñoo def fondement, puisque ñoom la, ñoom ñoo juboo nekk benn, moo tax xale yi nekk nii. Jam nag dama ne sànq dama koy jox diplôme bi, ma ne ko diplôme bii ma la jox Ousseynou Diouf jox la ko, Yàlla na nekk ci yow billet Màkka, parce que xale yi defaluñu la dara. Xale yi wax naa leen defagu leen dara pour seen papa, nde seen papa koo xam ne lépp lu mu am yéen la ko defal, ñàkkul dara. Jam Njaay du jabar, du doom, du jarbaat, du xarit, ñëpp la jàppale. Lépp lu mu am ci ñooñu la ko def. Jam bañul problème bu am, boo ñëwee ci ba Njaay mu réglé ko. Man dama nekk ak moom, vivre ak moom, xam naa ko bu baax a baax a baax a baax, puisque 75 du léegi, 75 ba léegi ñi ànd ma ak moom du neen. Donc dama ko xam, mu xam ma. Damay bëgg daal lu may wax xale yi daal mooy nan continuer defar seen baay.
Lu ma bëggoon nag mooy xale yi lii ñu def, ñu fexe ba yóbbu seen baay màkk. Yàlla na ko Yàlla def, Yàlla mën na ko, Jaara nga organiser ko, Yàlla mën na ko, ngeen yóbbu ko Jam Njaay Màkk balaa moo wàcc liggéey. Waaw, xam naa ne ci man lay nekk, ci man lay nekk, ci man lay nekk, du ma bàyyi. Maa ngi di gërëm di leen sant. Virginie yaakaar yi, maa ngi di gërëm di leen sant, leen gërëm di leen sant. Ñëw bu ngeen fi ñëw, Yàlla na leen Yàlla fay. Tànk yéen fi dox, Yàlla nekk tànk yiw. Yàlla na Yàlla jàppale, Yàlla na Yàlla fay ci barke Seydina Mohamed. Maa ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, yéen ñëpp maa ngi leen sant, di leen gërëm. Yàlla na Yàlla fay ci barke Seydina Mohamed. Xale yi nag, góorgóorlu leen, lu mu leen wax def leen ko, mooy yóbbu leen seen papa Màkka. Loolu rek laa leen ñaan ci barke Seydina Mohamed. Merci.
Soirée Sargal Diam Ndiaye, ancien policier à la retraite, par Ousseynou Diouf. Monsieur Ousseynou, inspecteur des impôts et domaines, monsieur le délégué de quartier, honorables invités. C'est avec un immense plaisir et une gaieté incommensurable que je m'en vais à présent vous lire la biographie de monsieur Diam Ndiaye, dont l'hommage nous réunit aujourd'hui. Diam Ndiaye, à l'état civil, il est né le 24 mars 1952 à Kaolack, où il fit ses études primaires et secondaires jusqu'en classe de 4e au lycée Gaston Berger de Kaolack. C'est donc en 1971 qu'il incorpore l'armée qu'il va quitter 2 ans plus tard, c'est-à-dire le 1er avril 1973, avec la clé d'un brevet de parachutiste et certificat de bonne conduite. En 1975, M. Ndiaye réussit avec brio le concours national de la police. La même année, il fait son entrée à l'école nationale de la police le 1er octobre 1975. Après 2 années de formation, il reçoit une affectation pour servir le commissariat de Point E. Puis en 1978, il fut affecté à nouveau au commissariat de Louga. Un an plus tard, c'est-à-dire en 1979, grâce à ses services de qualité, M. Diam Ndiaye est proposé à une nouvelle affectation au commissariat de police de Thiès, où il va faire 5 bonnes années avant de quitter la capitale du rail pour un bref séjour au commissariat de Kolda. Toujours dans son périple, il quitte Kolda pour faire une année au commissariat de Mbacké entre 1985 et 1986. Et en 1990, il quitte le commissariat de Mbacké et décide de rejoindre les siens à Thiès, ville qu'il ne quittera qu'en 2000 pour rejoindre le commissariat de Guédiawaye. Il va terminer sa carrière et prendre sa retraite en 2007. Un parcours riche en honneur et en expérience, qui fait de lui un papa compréhensif, très ouvert et qui chouchoute sa famille, pour qui il s'est donné tant de peine et encaissé tant de coups durs et ressenti tellement de souffrances. Mais tel un lion, il n'a jamais abdiqué grâce à l'amour que tu portes pour ta famille. Pour ce service rendu à tout un peuple, mais également pour le père que tu es pour ta famille et la notabilité exemplaire que tu incarnes, ici au quartier Grand Thiès, nous prions Dieu qu'il te rétribue ce service au centuple. Le tout couronné d'une longue vie. Merci papa.